Gars yi, ba tey dañuy ñëw ci wàllum góor jigéen, maanaam homosexualité. Gars yi, gis nga am na loo xam ne nag, gis nga bu amee, am na ci ay doomu aadama yoo xam ne, gis nga ñi am li nga xam ne moo di feebar bi ñuy wax feebar bu bon bi may bañ a tudd, ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum góor jigéen. Am na ci ay xeeti doomi aadama yi nekk société bi, yu nekk ci Sénégal fii, boo xefee góor jigéen nañ leen gënu demin. Am na ci ay xeetu doomu aadama yoo xam ne xaw ma ay waxkat lañ, xaw ma soi-disant chroniqueur. Gis nga bu ngeen maytuwul, góor jigéen ñi nañ leen gën aw demin. Gars yi, gis nga lu mel ni la Ousmane Sonko doon wax Assemblée nationale, ku ne naan Ousmane Sonko la mu wax ak ma ngay jàppal tànk ak ma ngay may doole. Gars yi, tooñ baaxul te jullit du tooñ. On se dit la vérité, tooñ baaxul te jullit du tooñ. Feebar bi am na ñun ko jox spécial ak ñi nga xam ni ñooy saytu képp koo xam ne dañoo gis nga doon borom ñaari tur, am na ñu koy saytu di leen topp. Kon am na ci ñoo xamante ne ak yenn kàddu yoo xamante ni barke yowmal xiyam, barke yowmal xiyam laa leen wax, bari na ci ay chroniqueurs yoo xam ne ak i waxkat yoo xam ne ak i tiktokeur yoo xam ni boo xafee feebar bii di xaw ma xaw moom soj la, xaw moom siti, xaw moom sida, barke yowmal xiyam ñi ko am nañ leen gënu demin. Sànq ci ngoon laa dégg ñu ni Saneex dafa porte plainte. Ndax lan? Dañ koo tuumaal. Xam nga, gis nga gars yi, affaire feebar bii ak affaire góor jigéen du ay fo, du ay caaxaan. Pas question ko da ngay toog sa néeg xool nit ba mu neex la nga ne est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que. Gars yi, bàyyi leen loolu. Gars yi, bàyyi leen tooñ. Jullit du tooñ. Jullit du tooñ. Saneex lu ci yoonam mooy porte plainte ak fi réew mi tollu daas bay bëgg a dee. Nga yor soog njaboot li la Ousmane Sonko doon wax démb Assemblée nationale, maanaam nit ki ñëw yor ak njabootam, yor fameem, nga xëy ni ko ko tàññ naan ko di ko ko sosal. Gars yi bëgg koo def à la une. Dans quelle raison? Tegul fenn. Bàyyi leen tooñ, jullit du tooñ. Saneex nag porte na plainte, ñama porte plainte sama ngañ, waaye tooñ baaxul. Sénégalais yi, tooñ baaxul, bàyyi leen tooñ, jullit du tooñ. Gars yi, bu ngeen gisee nag ma fël fii, damay ñëw ci imam Makhtar Gueye borom Jamra. Tey moom laa bëgg a waxtaana. Wax dëgg Yàlla ñu waxtaan ak moom, ndax imam Makhtar Gueye démb Pape Sidi Fall daf ko invité 2S. Imam Makhtar Gueye, pour moom li nga xam ni Ousmane Sonko moom la wax, imam Makhtar Gueye moom dafa jàpp ne Ousmane Sonko moom la ko wax, wala dafa jàpp ne Ousmane Sonko daf ko humilier, te alors que tel n'est pas le cas, tel n'est pas le cas. Baye Makhtar Gueye naa rek coono ba li la Ousmane Sonko wax, xam naa ne bu la ko waxu woon it mën naa la ko wax. Liste bi daa yàgg, barke yow man xëyam daa yàgg, daa yàgg trop. Waaye Baye Makhtar, 1985 à nos jours ngay liste baa ngeeg yow. Tey nag nee nga mise en jour. Sénégal a neex. Imam Makhtar Gueye nee na day mise en jour liste bi. Gars yi dañuy déglu imam Makhtar Gueye daal di ñëwaat.
Réagir de manière aussi radicale, parce que kilifa gu day ni moom, moom moo ñu yëf ñun ñëpp, bien que maa ko mag. Su ma woowoon ne ah dégg naa day nangam ak nangam ni Aly Ngouille Ndiaye defoon, on se serait expliqué, mais defu ko. Dafa jékki attaqué ma ci penc, man it ma attaqué ko ci penc. J'ai fait plusieurs plateformes. Alors maintenant Sonko séntu woon nañ ko feneen fudul mu naan liste bi amuñ droit génn ko, kooku c'est la prérogative régalienne de l'État, état ko.
Est-ce que c'est faux?
Non, c'est gérer la problématique des homosexuels.
C'est la prérogative.
Est-ce que c'est faux?
Waxul liste bi état moo ko war a génne.
Lan ci?
La gestion de la problématique de l'homosexualité.
Waaw, non, dégluwaat ko. Nee na c'est une prérogative de l'État.
Xaaral, xaaral, Xaaral mu daaneel.
Bi mu waxee loolu.
Ñun ci xew mi la ñu
Ma jigéen, ma jigéen, ma jigéen, yaa ngi ñëw léegi. Après, après.
Après nag ma dévier la. Bi mu waxee loolu, moom Sonko ne c'est la régalienne de l'État. Ma ne kii de xamul li xew. Parce que je te prends à témoin, yow tu es régulier dans les réseaux.
Bien sûr.
Combien de fois j'ai dit aux gens qui me faisaient des pressions, joxuma leen liste, la liste n'est pas destinée aux réseaux sociaux. Ñaata yoon laa ko wax? Ma ne leen la liste est destinée aux autorités, comme c'était le cas dans le régime de Macky Sall.
Man fekkee naa benn extrait boo koy waxee Adamo.
Voilà.
Mu naan la jox ma liste bi ñu siiwal ko. Nga ni ko Liste bi Autorité yi lañ koy jox, mu ne la pourquoi?
du ma ko def. Waaw.
Nga ne ko parce que bu ma waxee ne diw góor jigéen la, ngeen dem këram taal ko. Dégg naa extrait boobu.
Waaw, loolu du yoon.
Mais Mame Mactar.
Voilà.
Xun ma xumaan, maa ngi koy ziar, nee na liste bi ku guddul fan doo ko fekkee. Waaye daa mel ne gendarmerie Kër Massar yor nañ liste bi. Ma jigéen, allez-y, on va commencer les interventions ou les questions.
Dama bëgg ñu dem rek ci trois questions yu ñuy tegle.
Trois questions.
Jàppale ma rek ci loolu, Pape Sidi Fall.
Vas-y.
Papa, dañu xëy ab samedi, ñu ni dañu jàpp Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ci wàllu góor jigéen ak li nga xam ne moo di mbiru VIH sida boobee. Ñu gis xeex bi nga am solo bu loolu boo doon def ci wàllu li nga xam ni moo di xeex góor jigéen ak lépp loo xam ni dafa méngoowul ak jikko yeeg li ñuy xaar ci ñun jamono jile. Loolee ban jàngat nga ci am ci jamono jooju nga ko déggee?
Waaw, jàngat bi ma ci amoon day ni ma ko waxee Hajara, parce que moom def na ci émission Hajara de 2S.
Hajara Bonardi Cissé, ñu ngi koy ziar.
Dama ko ne Sama première jàngat mooy déception, parce que wax dëgg Yàlla ay kàngam lañ yoo xam ne séntu woon naa leen feneen fudul ci lii. Une grande vedette du petit écran, ñëpp apprécier ko, sa courtoisie, son large sourire. Suñu xarit la aussi, Pape Cheikh, parce que moom a jëkkaloon def le 6 avril 2008 bi Latif décédé à cette date-là. La première célébration de l'anniversaire de son décès, Pape Cheikh moo ko defoon. Ma kontaan ci ba woo ko, jotuma ko, ma daal di woo Mbaye Garmi, ma ne ko Pape Cheikh, il est en studio apparemment, mais bu paree ne ko famille bi yëpp ñu ngi koy gërëm ci ni mu sargalee Latif. Kon suñu waay la. Moi, je fais partie des déçus parce que daf ma jëlee kaw. Mais pour autant.
Mu ngi woon ci liste bi nga yor.
Ñi ñuy jàpp ñëpp ñu ngi ci Te jeexagul, am na ñeneen ñuy daanu.
Pape Sidi, bu ma yàqal waay.
Baal.
Am na yeneen ponkal ñuy daanu, ay lesbiennes. Alors bu ko defee, ñu daal di
Point boobu rek laa xaar. Maa ngi jégalu, vidéo bi xaw naa gudd, maa ngi jégalu quoi, parce que damaa taayee dagg bi quoi, damaa sonn ci koor gi, xam nga rek, dagg bi ak montage yeeg yooyu laa taayee tey, moo tax damay coller téléphone bi rek. Mais man xam nga lu ma def ay ree, Mame Makhtar Gueye 1985 ba léegi, Mame Makhtar Gueye boo ko waxee mun la am na kuy daanu, am na keneen kuy daanu, am na kilifa guy daanu, am na artiste buy daanu, am na ku xees kuy daanu, am na député buy daanu. Réew mi ñaata woykat a fi ne, ñaata ministre, ñaata député? Yow Ousmane Sonko yee ni la noppil, barke yow man xiyam Imam Makhtar Gueye, im Ousmane Sonko yee ni la noppil, parce que sa liste bi nag bàyyi booy dafa yàgg. On se dit la vérité, dafa yàgg. Yow tax nga ñu décroché fa armée de terre, l'air. Imam Makhtar Gueye moom tax nañu décroché fa armée de terre, l'air, mer ak marine nationale yépp jox ko ngir rek kaaraangeem. Imam Makhtar Gueye toog ba mu nekkoon naan non si damay mise en jour de dossier bi, parce que boobaak léegi am nañu faatu, am na ñoo xam ni da génn nañ ci, am nañu tuub. Xam nga loolu ay waxi naxa saxaan nag nag naxa la. Gis nga yaa imam, on se dit la vérité nag, yaa imam, yaa imam yoroo liste. Sérieusement, yaa imam yoroo liste nag. Wax dëgg Yàlla dama la ko rusoon a wax, mais yaa imam yoroo liste. Yaa imam, njort sa njort bu rafet rek nga di dox ak moom ak di tooñ. Sa njort bu rafet rek nga am li ngay def ni. Yaa imam, wax dëgg Yàlla ñépp ko mën. Am na ko xees kuy daanu, am na ko ñuul kuy daanu. Yàlla boo ma sa taxaw yow ni am na waa ju bari ay picc te ñaaw te bari wax te soof lool ci internet bi day daanu. Yow Yàlla ba ma daaneel man. Yow ba nga dara daaneel ba nga 1985 ba léegi am na kuy daanu, am na ko xees, am na ko ñuul. Liste bi ma yor naa ko mise en jour. Léegi nag yow ñu dem ba 2026, Sénégal gépp gën di la laaj liste bi, nga ne liste bi n'est pas destinée aux tiktokers ou naxa saxa nang xaw ma lan marché Sandaga. Mais demal nga jébbal liste bi justice. Am da ngay xaar justice woo la naan la wooy imam Makhtar. Yow justice déjà buñ la woowee, imam, est-ce que yor nga preuve? Yaa imam, yaa imam, est-ce que yor nga preuve? Yaa imam, yaa imam, damay ragal ñu woo la nga naan liste bi est en cours de mise en jour, nga pare ci loolu ñu renvoyé la, convoqué waat la, nga ñëw liste bi Play Store la ne. Imam Makhtar, imam, man gëmuma ne yor nga liste. Non, sérieusement, man maa gëmul ne yor nga liste. Néew ma nag yoroo ko, mais dama ko gëmul, sama gëm-gëmi bopp. Man maa gëmul ni yaa imam yor nga liste, parce que nag 1985 ba tey liste bi yow moom tax da nga naan bindaat naa liste, mais liste 85 moom yoratoo ko, ndax xam naa ne ña nga ca jàppan ba bind seeni tur enregistré ko. Non, ñooñu dem nañ yow man xuloo jël basar bu yàgg, faatu nan bu yàgg. Yaa imam, gis nga nag dëgg du romb ay nopp. Yaa imam, bu dee yor nga liste, publier liste bi. Jamonoy Macky Sall nga ne woon joxe nga liste bi, dañ cee teg seen tànk.
Jamonoy Ousmane Sonko ñu ñëw ñu ne da ngay mise en jour liste bi. Yow Yàlla buñ toog ba beneen président ñëw nga ne liste baa nga Play Store, dem leen télécharger ko Google, fa la jëm ak ñun. Ah, avec ça nga toog taxaw ni voilà, Ousmane Sonko day défendre. Ousmane Sonko kan lay défendre? Lan lay défendre? Ousmane Sonko bu dee défendre, ñan lay défendre? Ñan? Yow pen yi bàyyi Sonko dagg wàcc, yëgoo ko, déggoo ko. Ah, on dit la vérité nag. Ah, on se dit la vérité. Yaa imam, wax dëgg Yàlla, boo yorul liste, neen yoroo liste rek, kenn du la ci dóor, kenn du la ci saa, kenn du la ci xas. Liste bi TikTok bii ku dugg xam ne imam Makhtar Gueye bu dul benn yoon du ñaar yoon ci ay live ñu lay dégg nga naan yor nga liste. Yaa ko wax, yor nga liste. Ah, yaa ko wax nag, bàyyi booy nag, yaa ne yor nga liste. Waaw, bi ma laajee ñu ëppee at, dañ ne liste bi 1985 la woon. Nga mise en jour ko, mise en jour ko, mise en jour at ko ba 2026. Ñu wax nga ne ñu voilà, dañ koy mise en jour parce que y a des certains yoo xam ne bàyyi nañ, ñi faatu nañ, ñi naxa saxa nang xandak naxa sa. Yaa imam, jox ñu suñ liste ngir Yàlla, bu fekkee mën naa ne. Bu fekkee mënoo ñoo jox liste bi ñun, waaye nga dem jébbal ko yoon, demal jox liste bi bàyyi procureur wala bàyyi juge mu yeggale liggéey bi. Ousmane Sonko a raison, c'est pas toi. Maanaam du yow imam Makhtar Gueye yaay taxaw yor sa liste naan diw moom la, diw moom la, diw moom la, diw moom la. Moment bi ñu toll, dégg nga, Saneex mi ngi noonu porte na plainte ndax dañ ko koo tuumaal ci ay njortu ak ay soupçons yi doomu aadama yi am en tant que artiste. Saneex ak ni mel ci réew mi, on se dit la vérité, artiste la, artiste la. Les artistes sont coupables de tout, sont capables de tout, les artistes. Am na ñoo xamante ne boo waxee ñun la wala Saneex daan tourner théâtre, am na théâtre am boo xam ne yëre jigéen la ca sol. Mais man vraiment duma comprendre quoi. Loolu c'est un rôle à jouer, scénario la woon, loolu jàll na, jàll na, ñu ngi ci leneen. Ah, mais bu leen jël loolu naan voilà sa artiste, ay comédien sa waay doo ñu ngeen ñu may jàmm ngir Yàlla. Dans l'art tout est possible sauf d'être Dieu ou Dieu est mort. Barke yow man xiyam. Kon bàyyi leen tooñ, ndax jullit du tooñ. Saneex ku ko ni góor jigéen nga, bu la porter plainte ci kaso bi ngay dee. Saneex xamul loolu. Gars yi, bàyyi leen yi ngeen di def. Tooñ baaxul, jullit du tooñ. Lii la Ousmane Sonko doon wax démb Assemblée nationale. Jàkkaarloo nit ba mu neex la, mu xool la, nga xool ko ba mu neex la, nga ne ko voilà, yow daal vraiment am naa, maanaam nit ñi di profité di yàq nit ñi. Nit ñi di profité di yàq nit ñi. Mais tant que raison nag, bàyyi leen loolu ngir Yàlla ak Yonent bi nag. Dama leen ko nëbbu, dama leen wax dëgg te Yàlla rek tax. Bàyyi leen loolu, jullit du tooñ. Man de ku ma ne oma nga bàyyi bala nga caa teg sexuel moom naa sa lex bi dama koy naa am nu ma ci def. Voilà, man lenn ma métti, man li ma métti waxoon naa leen ko démb fii, ngeen di ma xëri bàyyil. Man nag kon mujj na maa bàyyi, ndax Baye Sonko bi mu taxawee wax, posé nañ ko question ni ko ba xam taaja bon ci la bokk. Baye Sonko nee na taaja bon ci la bokk. Kon dèjà kon taaja bon faaxe. Waaw, taaja bon faaxe. Taaja bon nag man dafa doonoon lu ma bëgg, mais comme sama xarit yi nekk ci YouTube bi ak TikTok bi neen ma xëri bul taaja bon, parce que on sait jamais. Waaw, am na koo xamante ne moom nee na ma xëri ci commentaire yi, ma ne ko naam, mu ne ma bis boo fi génne naan da ngay taaja boon sol sa marinière ak ndogat, alamaan bi nee na moom moo koy fay. Nee na moom bu ma alamaane 10 millions moom na ko fay, waaye peine bi moom tu seras assumé. Ma ne ko mën na ma cee bañ a fekk nag. Voilà, kon mi ngi noonu, ñu bàyyi tooñ, tooñ baaxul. Imam Makhtar Gueye yoroo lis ci fair play, la chance élevée.